في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Ñu ngi nuyoo di jégaluwaat ci kàddu yi, di ñu ngi nuyu sëñ bi, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool ànd ko wér. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi. Gannaaw biñ pour ma seede tuuti ci sëriñ bi balaa may jàll, du Tafaa rek ci lay jugee taal. Ñun ñi nekk fii, nekk xale yëpp, ànd ak moroom taalibeem yëpp, pratiquement ñi fi nekk ñëpp nekk suñuy moroom. Gis nañ ni barki démb rek la Xaadim Njaay doon tudd Dakar, dafa déplacé wu jugee Touba dem foofu, xale bi moo ko tudd. Ñi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla taxawaayam gën a dëgër bu baax a baax. Gannaaw loolu, ñu am fi suñ kilifa Oustaz Ndiaye, ñu nekk suñ koñ ba. Gannaaw bi suñ paa bi wàccee liggéey ba léegi, mu am fa ñoo xam ne nii ñoo tax ñun jooyuñ, moom ak tonton Mor Cissé ak yeneen ak Yunusa mii nga xam ne nii moo ñuy topp naan ñu dee leen def ko ni yéenay paa yi. Daanaka paa yi pour làqu nañ, mais ñun mënuñ koo yëg ndax ñoom ñi nekk fa. Ñu leen di ñaanal gudd fan ak As Njaay mi nga xam ne suñ mag la, mook suñu mag ñooy ànd, duñ tànkam lu dara ci ñun ba ci ñii. Amul dara loo xam ne nii danañ ko xewle wax leen te duñ bàyyi li ñuy def ñëw. Tey ku ci xam-xam ni jour ouvrable la, ñi ñëpp ku ci nekk dafa bàyyi liggéeyam. Gannaaw bi ñu santee ñooñu ba pare, di sant merci ga suñu yaay, di ñaanal Selbe aussi, Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam ñu ànd ak wér. Jaraaf moom duñ ko waxaale, moom bañ na ko suñ mag la, mais dañ koo def suñu morom mook Souleymane Cissé. Ñoom duñ ñoom moom suñuy morom lañ. Gannaaw loolu, man ñun ak yaay Tafa Boy ñoo bokk ndey ak baay. Munuñ ñàkk gërëm Tafa Boy parce que li tax ñu koy wax, ñun boo xoolee tey ñun ñi fa nekk ñëpp nekk ay nijaayam, boo duggoon tey ci kër gi suñu yére yi boo génnee lim ci jënd, boo ko génnee li ñuy dese du bëri. Barki Serigne Touba Mbacke moom moomu sans loolu de ak soxla yi ñuy am mu koy faj, di ñu fekk parfois ñu toog, même boo seetul sax nga am soxla wala nga nekk ci dara, na la fekk nga toog rek mu am nu mu def ak yow. Boo waxee mu ne la yaa ko moom. Barki Serigne Bamba, li may wax du caaxaan, moom koy wax loo. Moo tax il fallait que ma wax ko. Man aw ma habitude di jël ay micro di wax nii, ku ma xam-xam ne aw ma habitude boobu, mais moom dafa nekk koo xam ne nii dafa am fuñ toll ci moom. Loolu moom mu wàññi ko jiñu ko, il fallait que ñu gërëm ko. Ñun gërëm nañ ko bu baax, di ko ñaanal bu baax a baax. Fépp fu mu nekk rek, yàlla na ko fa ndimbalu Yàlla fekk, yàlla na Yàlla guddal fanam. Suñ xool sedd na ci moom. Barki Serigne Touba Mbacke, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di wax sëñ bi nga jàppal ñu ko, gën ñu koo ñaanal, mu ñuy taxaw bu baax. Képp ku taxaw nekk ne moom mu ngi bokk ak moom fi muy liggéey, di ko gërëm. Ñun ñi nga xam ne nii ñun ay nijaayam nekk ay papaam, ñun luñ ñoom luñ ko gërëm fukk rek, ñun gërëm nañ ko 100. Barki Serigne Bamba, dara du ko dindi. Ñu ngi koy ñaanal fépp mu teg tànkam rek, yàlla na ko fa Yàlla jàppale. Fépp mu nekk rek, yàlla na ko fa Yàlla jàppale. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Loo kon dootoo nga dem. Mais Moustapha, gërëm nañ ndeyam, gërëm nañ baayam, ndax Salbe mee di baayam di yaayam. Ah, wax dëgg Yàlla, Salbe gàcce ngaalaama de, ndax nekk na kaas nag. Salbe xuloo ak kenn, Salbe tànqamlul kenn, Salbe dimbal na ñëpp, jox na ñëpp cër. Moustapha loolu la war a mën a mel, ndax fi ne bu ndaw rek man mënut a toog sama rak ba bokkal benn lay génne àdduna, tàggatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi génn àdduna, Baye Fall, ñëpp xam nañ ko ci Kaolack. Su jour dëj bi ñu ngi waajal di yóbbu néew bi, Ma ànd ak sama xarit bi xam Cheikh Ousmane Dieng, xam tey moom suma doomu ndey, moom Moustapha jóge Dakar. Xam nga amal sa rakk génn àdduna, nga ñëw fekk ma toog, ñu ngi waaj si jumaa ji, mu ne ma: "Tonton, montre bi laa la digoon." Montre boobu bëgg gi ma ko bëgg, mënu ma ko téye ba sama doom bi nekk France laa ko yónnee, sama taw, ndax cër ji bëgguma ma wér ci ma réer ma. Moo wax sama doom li ko dafa am loo xam ne loolu ko jox premier cadeau ma ak yow, te Moussa ma ko jox, ñàkk ma njëg montre. Waaye xale bii xale bu am yar la, ndax boo gisee Kasnack Mbàkke kenn desul, Kasnack ñëpp a ñëw si yaram la ak diinam ak taalibeem. Te Mbàkke gërëm nga, sat nañ la. Xale yi suñu ay rakk lañ, mais koo wax ma ne sëñ laat, sëñ laat tey, mais nag bëgg nañ lool Mbàkke, te ni nga war a mel ku sa maam sëñ Touba ni rek nga war a mel Mbàkke. Ndax yàggul suñ sang bi ñëw na fii Kasnack, mu Cheikh Aya ibnu Cheikh Talibi ibnu Cheikh Sadbu, sëñ Muntaxa Mbàkke fekk ko fii. Sëñ Muntaxa jékki-jékki la muy ne teranga benn taalibe am ko si yónnee ko, moo ay nit ay oto la berndeel yónnee rek enveloppe ba nag kenn xamul ñaata nekk si ay millions, mu jox ko sang bi addiya. Kon ñun loolu ñun suñu mbégte la. Kon moom Mbàkke il faut ñu seetlu leen loolu, xamal leen ko. Kon Mbàkke yàlla yàlla fi yàgg, te képp ku ñëw loo ñëwee ba dem yàlla nekk ay yiw ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bëgg nañ loolu Moustapha, wallahi azim gërëm nañ la, yàlla yàlla fal cat, yàlla sàmm la. Bëgg nañ loolu, gërëm ñëpp, wasalaam, nga baal ma.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara ci turu sëriñ bi, sëriñ Abdoul Ahad Mbacké. Yal na Yàlla yokk ko wér ak kattan. Di ko jox kaddu nuyoo ak ziara pour mu yóbbul ñu ko ca xadra ba. Yal na Yàlla gën leen a dëgëral, gën leen a sàmm, boole ñu ci xeetu yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte ak kontante lool ci ñëw ci suñu xewu doom ji muy Moustapha. Daanaka luñ ci wax rek day xaw a nuru waxit ci kaw wax ay ngëneelam ak mbaaxam ak dalam. Nekk na di ko am jàmm. Li ko waral mooy kenn desul tey ci Kasnack. Maa ngi nii di wax, waaye kaddu yi maa ngi koy waxee ci kaddu suñu mag, suñu kilifa, suñu nijaay, inspecteur Modou Cissé, ànd ko ak Alaaji Fallu Njaay ma nga nële as. Ñun ñoo waroon a ànd ñëw, waaye bi nga xamante ni bii itte yi yëpp yi tamit yaatu na, tasaaroo na, ci la yebal doomam Souleymane mu ñëw ànd ko ak ñun ak ñoom jaraaf, ñoom ñëpp ñu ngi nii teew si. Ñoom buñ teewee rek teewal si nañ Kasnack gépp, bal teewal nañ Kaolack gépp nag. Sëriñ bi, ñu di la seedeel ni la it nag sa taalibe yii ñu set lañ, ñu sell lañ, ñu baax lañ, ñu am jàmm lañ. Yusufa mi nga xamante ni jëkk na jël parole, gis nga ni mu ñu présenté ko ñoom Yunus. Damay wax ni ñoom li fekk ñi ngi ci koñ bi, ñun amuñu benn tiitaange. Lépp luy ñëw bu dee yiw la jëm si ci ñun, dañ naan leen jaar leen ci ñoom. Su dee safaan balaa yegg si ñoom danañ ko fanq. Kon ñu ngi sàkku nga ñaanal xale yi, Yàlla may leen kattan ak wér ak juboo. Docteur, dégg nga ni mu ko waxee ak ni mu seedeele Ousmane. Jàkka ja ca koñ ba, suñ dee wax misaal tey, papay Ousmane mii ñu waxoon biñ koy doog a tàmbali moo nekkoon trésorier ba, lu fa rot si moo koy denc. Ba mu demee ba tële, maa ngi fàttaliku keroog dafa làmb ci jibaam 6000 francs wala 4500 ni lii ci xaalisu jàkka ji la woon, joxe ko. Toog lu yàgg, Yàlla doog koo jël, Yàlla na Yàlla saral ay yaxam. Ba tey jii may wax ni Alaaji Ablaye Diouf, papay maami Moustapha ñoom ñii, papa Youssou ñoom ñii, soo demee ci jàkka ja tey, taseer yi nga xam ni kuy julli si boo ñëwee yëkkati say dàll teg ko fa, moom moo ko daajloo woon fu mu ko mën a daajloo, ñëw monté ko foofu ci biir jàkka ji. Kon nag ngeen xam ni yonent bi nee na képp ku tabaxal Yàlla néeg ci kaw suuf, donte néeg ba day tollokum kaafum piccum përëntaan, Yàlla dana la tabaxal ay njëndi ci àjjana. Ñooñu jiitu nañ, Yàlla na Yàlla xare leen àjjana, taas ñu ci seeni barke. Ñoo ngi gërëm yi tamit suñu ajaratu siga ñing dem na Makka ba ñëw, Yàlla na kaala gi ràpp. Di gërëm yi tamit suñu jarbaat, suñu rakk, suñu lépp di ajaratu Selbe Diouf. Bëgg nañ, kontaan nañ, yàgg nañu di séq teraanga booba xale yi sax mën a guñu woon. Ba bërki démboo Njaay mi ngi ñëw di ko fàttali moo loolu mu nekk di lu ñu neex lool. Ñu daal suñ gone yi, Cheikh Diouf, ñoom ñëpp, sëñ Abdoul Ahad, ñoo ngi ñaan ci sa barke maam nga ñaanal leen Yàlla ñu raw, nga ñaanal leen Yàlla ñu mucc, nga ñaanal leen Yàlla ñu am tawfiq.
Yéen itam yal na Yàlla yokk seenu fan ak seen kattan ak seen man-man ak seen wilaya. Su fekkente ni kàddu yi daal dëng na, wax dëgg Yàlla ci man la, waaye lu ci jub lu rafet rek, xamal ne Borom bi subhanahu wa taala moo ko mottali. Jazakumullahu kulla xayr, barakallahu fikum. Cheikh Mbaye duñu ko fàtte ba mukk, taawam mi ngi nii taxaw. Waaw Malick, ñu ngi koy ñaanal, di leen ñaanal yéen ñëpp, di sàkku yéen i tamit ngeen ñaanal ñu. Yàlla nañ fi yàgg a dajawaat ay xew te mu nekk di xew yu jàmm ak yiw. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa barakaatu. Damay jiital sama kàddu di jéggalu, di tuub bu baax ci kàddu yi ma fi yëkkati, ndax amaana ñi fi toog maa fi gën a tuuti ci at. Donc say kilifa buñ toogee du yoon sax ngay yëkkati kàddu, waaye daa nekk lu munta ñàkk, ndax dañ ñoo jàngal ci diine ni nit bu la defalee lu baax, bu ay mbokkam toogee da nga am ngoru ak fitu wax ko fa, seedeel ko ko. Sëñ Moustapha mi li muy nekk nekk gone ci koñ ba lañ xamante, école ba, université ak bërëb ba muy liggéey. Muy ab gor, di ab jullit, di ab taalibe. Day ànd ak yow si ngor, si booy, si lépp. Dalay day jiital gore. Nee naa ko gor la te dafa gore. Nit dina doon gor te du gore, waaye Tafa gor la, dafa gore. Dañoo ànd université, moo gën a métti si bërëb yëpp. Mu wane fa ngor ak jàmbaar. Te it si diine gi kenn mënu ko si. Tafa dañuy bokk néeg, barki Serigne Touba, fajaru Ndakaar dafay sedd, day yeewu, bu jàppee ndox mi la lay def nii pour yee la. Liggéey bi si yoonu Serigne Touba kenn mënu ko si. Nit mën na ko ëpp teraanga, waaye doo ko gën a bëgg Serigne Touba. Te tayit firndeel na ko. Dañuy ànd université, lu nekk fa xew, ay jeunes kese fa nekk, waaye dafa sàmm ngorom, sàmm diineem, sàmm taalibeem. Moo ma njëkk man sax màggal sama kër sëriñ rek laay dal, waaye pasteefam yegg na si tool ni ku xam jannatu jógee fa dem ba kër sëriñam Daaru Rahman, barki Sëriñ Touba, pasteefam moo ma fa yóbbu. Muy koo xamante ne ndaw boo xamante ne la ñi koy wax si liggéey, barki Sëriñ Touba, xaw ma ñi fay liggéey, waaye mën naa kitaabu ne kenn gënu ko faa gore, kenn gënu ko faa ñeme liggéey, kenn gënu ko faa bëgg liggéey. Moo tax sama baay mi moo ma yar ba ñëwee si kër gi, Baay Asan Mbuub ñëw si kër gi, mu ne ma kii rakkam la. Barki Serigne Touba, lépp a yomboo nit si wut gi. Muy xarit bu sincère, xooleewu la lu ngeen am ak lu ngeen ñàkk, xooleewu la te bu ànd ak yow loo ko def si lu neex ak lu naqari, da ngeen ànd rek te Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba tax. Te loolu moo di ab jullit. Donc bu ñëwee fii ma leen seedeel, alalam du ko boole kenn. Ay nijaayam dañuy wax, waaye man mi dëkkoonam dañ daan am problème mu añ université. Merci nga mii mus nañoo yónnee 1300 francs. Barki Serigne Touba, ba mu ko jotee am na ñum doon dañuy dem jënd seen palaatu ceeb lekk, ñëw na jotuma, waaye dafa ñëw génnee message ne lii moo fi nekk, nañ ko séddoo. Muy koo xamante ne ni lu bari sax, barki Serigne Touba, mënuma koo génne, waaye lenn moom mën naa koo seede: gor la, jullit la, taalibe la, jàmbaar la. Damay koy répété waat, fa muy liggéey xaw ma ñu fay liggéey, waaye man mën naa kitaabu si Yàlla ak yonent bi ak alxuraan ne kenn gënu ko faa gore, kenn gënu ko faa gore. Te ab jullit nag moom bu doonee gor ba pare gore, nekk taalibe, day mel ni suñ xel day dal si moom. Yàlla na Yàlla mottali yéene bi si barki Seexul Xadim. Jërëjëf.
Baax a baax, ñu ngi nuyu imam Oustaz Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax. Kàddu gi suñ sañoon dañ koy leb, waaye bés du tuuti borom lay nuru. Te sëriñ bi toogaay bi yàgg na lool lool, te xam nañ kilifa la, am na yeneen jotaay ak yeneen programme yi koy xaar. Suñu sañoon dañ koy yeewi mu dem, jotaay bi continuer, ndax toogaay kilifa wax dëgg Yàlla métti na, métti na trop. Waaye maa ngi waxee si kàddu ñi nga xamante ni ñoom ak Moustapha ñoom ñoo bokk di liggéey Dakar, muy bureau Transrelais nga xamante ne ni Makumba moom mooy njiit li, moom moo mënoo, moom moo bëggoon ñëw sax, waaye comme ni ko nit ñi waxee tey jour ouvrable la, te ñëpp xam nañ Dakar nu mu mel, moo tax ñu yebal ñu suñ mag Pape Diané ak Aliou mi ak Mouhamed Lamine ak Vieux ñëw teewal waa bureau Transrelais yëpp nga xamante ne fa la Moustapha di yëngatoo, fa lay liggéeyee. Loolu moo waral suñ teewaay tey. Waaye su nekkoon bés boo xamante ne kenn du liggéey, defe naa ñëpp dinañ teew, waaye bés la boo xam ne mënuñ tëj bureau yi, moo tax ñenn ñi ñëw teewal ñeneen ñi. Waaye nit ndax baax na, dañ laaj ndax mbokk yi ñoo ko njëkk a wax, waaye alhamdulilah rabbil alamin, Moustapha mbokk yi ñoo ko njëkk a sant, xarit yi ñoo soog a ñëw, dëkkandoo yi soog a ñëw. Kon loolu Mbir la boo xamante ne mbirum xéewal la, maanaam lu jar sant Yàlla la, ndax mbaax yombul, rawatina nga nekk ndaw. Ndaw bu yëngatu si yoon Yàlla, gëm boppam, di liggéey, di daal dooleem, yombul jamono ji ñu nekk nii, ndax ndaw deretam dafa tàng, mu yëngatu si lu neexul Yàlla dafa yomb. Waaye su la Yàlla yaralee sa bopp, Yàlla yaral la boppam, ngay yëngatu si loo xamante ne dina neex Yàlla, ngay jaamu Yàlla, di liggéey, daan sa doole, suba sant Yàlla la. Moo tax Moustapha mi lépp lu wax nit wax si moom mbaax, am na lu bëri loo xamante ne ni des na, des na. Waaye nag loolu moom nit ki lu mu gàll rek loolu la nàmp, nit ki lu mu gàll rek loolu la nàmp. Ay waajuram raw nañ, yar nañ ko si loolu ba pare nag ëlbatiku waa amaat beneen waajur, ndax waajur ñaari waajur dafa am, waajur direct dafa am ak waajur ruuxu dafa am. Waajur ruuxu boobu nag moom mooy ki nga xamante ne nii dafa jóg ne kii moo ma doy si Yàlla, ma ànd ak moom jox ko sama bopp ngir lan? Ngir mu teg ma yoon bi ma mun a àgg sama borom. Donc sëriñ balaa ñu koy ut dafa am ay critères yoo xamante ne moom lay utee sëriñ, waaye nekkul yaa ma neex ma neex la nga nekk sama sëriñ. Te Moustapha su demee ba gis cheikh bi, jëwriñ sëriñ bi, ne ko sëriñ bi kat yow laa gëm ne yow mën nga maa àggali fu ma jëm, mu jox ko boppam. Wax dëgg Yàlla def na wareefam, def na wareefam ba pare xaatiram wala xelam naxu ko, ndaxte mu xewle sëriñam déplacé ñëw ba fii nii, loolu rëy la, loolu foo na, loolu rëy la. Su ko neexoon mu yebal, su ko neexoon mu yeble wala mu woote téléphone, waaye mu def déplacement ñëw ba fii, loolu njàngale la boo xamante ne nit ki soo demee bay ut njiit si yoonu Yàlla, na xool ban façon njiit nga war a ut ba pare. Su nekkee koo xam ne daf lay liggéeyloo kese kese, daf lay nax. Su nekkee koo xam ne daf lay toppaloo kese kese boppam, daf lay nax. Waaye su nekkee dafa jiital boppam Yàlla nag ba pare nag ne la kaa ñu ànd jaamu Yàlla, kaa ñu ànd topp Yàlla, kooku moo jar topp. Te cheikh bi, sëriñ bi, loolu Moustapha moo tax Moustapha tey mu am lii nii mu am nii. Ñun ñi nga xamante ne ñun lay yendoo suba ngoon guddeeg bëccëg di fee ñuy liggéey Ndakaaru, wax dëgg Yàlla Moustapha amuñ payam, waxtu du ko raw, liggéey fonk na ko, dana xëy waxtu, dana wàcc waxtu, te waxtu julli du ko raw. Te képp ku muy liggéey am na moom alaaxa yoo xamante ne nii alaaxa yu rafet la. Moo tax tey ñëpp ñëpp ñoo bëggoon teew, waaye nag bés la boo xamante ne ñëppay liggéey, moo tax nag ñenn ñi ñëw teewal fi ñeneen ñi. Waaye ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant. Kàddu gi ñi ñëpp mënoon nañ si wax, waaye dañ ma wax maa wax, waaye suñu mag Pape Diané mu ngi si biti sax, moom si wax moom mu waroon wax, waaye ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy sant, di ñaan Yàlla xale bi ñu tudd fii nii, tur bi rek doy na. Kan lañ ko tuddee? Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xaadim Rasul lañ ko tuddee, loolu rek doy na, loolu rek doy na. Kon Yàlla na Yàlla bu tas, Yàlla na Yàlla def loo xamante ne Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas bi si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, si barke Cheikhul Khadim. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñëpp di jégalu nag ci kàddu yi, sëñ bi ñu ngi jégalu sax ci taxawaay bi ñu taxaw, waaye ki ñu yónni foog ñu jóg taxaw pour nit ñi mën a dégg li ñuy wax, ndax dafa am ñaar ñoo xam ne ñoo ñu yónni, muy Selbe ak Mère Siga. Te Selbe ku ne xam na ne mooy taawu Ablaye Diouf, mooy waajuru Tafa. Nee na mi ngi gërëm waa koñ bi yëpp, di gërëm ku mel ne Oustaz Ndiaye bi, mais nag nee na ngërëm gi da koy jiital ci Sara Diallo bi nga xamante ne moom mooy waajuru Tafa bu góor, ndax Sara moo jur Tafa. Waaye am na noo xam ne bu ko nekkee woon ak Tafa, xëy na Tafa comportement yi mu am du am. Tafa nag ñun ñoo ko yar, ñun ñoo ko yar, waaye dafa am fu muy gisee foo xamante ni, parce que tey boo xoolee tey lépp lu nekk Tafa booy mun naa ne Mère Siga moo ko def ci moom, parce que moo ko yore woon. Ñun si kër gi lañ ne, moo ko yore woon, nekk ak moom. Tafa it mu xam ne Mère Siga mii moo jur sama yaay, mu gënal ko ñëpp nag, moom ak sama yaay al jigéen ak sama papa. Ku xamoon xam Tafa xam ne ay maamam ñoo ko gënaloon lépp ñëppam. Mu am nu nekkee nag ak ay nijaayam, mais loolu yëpp da koo gis ci Matar Mbay mii nga xam ne mooy taawu Selbe, parce que bu fekkoon dafa judd fekk Matar dañu saaga mbaa muy xuloog ñun, kon Tafa ci tànk yooyu lay topp. Mais dafa juddu fekk Matar jox ñu jox ñëpp cër, kon Tafa première référence am mooy Matar Mbay, ndax li nga xamante ne loolu la Tafa di dund noonu la Matar mel ak ñun ba ci Marème. Mais wax naa ko Saara démb, ma ne ko Yàlla dañoo dimbale suñu jarbaat yi, suñu loxo musul tegu ci ñoom, ndax dañ leen sax ruus na far ñu nekk ak waa koñ ba Ku ci mel ni As mii nga xam ne Selbé léegi mu ngi naan ma gërëmal ma waa koñ bi yëpp, parce que As dafa ñëw ca koñ ba jël Selbé def ko comme ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Bañ na ko ba bu ay doomam amee problème dina dem si ñoom waxtaan ak ñoom, ñoom ñu régler ko en douce, te ñun sax xëy na mën nañ ko bañ a yëg. Tafa, Ousmane Dieng daf maa yóbbante spécial ci yow, nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Depuis barki démb nee na ma gërëmal ma Tafa Boy, ndax yar gi nga xamante ne moom la nekkee ak Ousmane. Parce que nit di nga nekk ci leneen, ñi nga xamante ne ñoo la yar doo leen faale, doo leen lijjanti. Waaye Tafa, yal na Yàlla lafal ko cat. Jaraaf wax na ko léegi, képp ku nekk Kasnack mu xam ne kii ci koñ ba nga dëkk, mu xam ne kii kilifa nga, Tafa mi ngi ak sa numéro, te chaque jour mu oo leen di leen nemmeeku. Loolu man sax mënuma ko, waaye nag yal na Yàlla lafal ko cat. Nee na Tafa nee na mi ngi gërëm docteur, mooy mi nga xamante ne moom la ñu nday, moom la ñu bàyyalee, mooy gorom. Tafa nee na mu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Tey nag wax dëgg Yàlla, bu ñu mënoon wax lu ëpp lii dinañu ko wax, mais ñu jàpp ne Selbé mi nga xamante ne tey, parce que bu ñu waxee famille Ablaye Diouf rek, bu ñu tuddee Selbé rek tudd nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Képp ku nga xamante ne war nga jógee Kasnack ñëw, ñëw nga. Kon ngeen ñaanal sëñ bi, nga ñaanal ñu Tafa. Oustaz Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax. Jaraaf wax na ko léegi, moom dafa nekk ci koñ ba, am nu nekkee ak ñun. Lépp lu waay xewle, Oustaz Ndiaye mu nga ca. Pourtant kilifa la, mais day bàyyi léppam ba ñun Sibassor buñ fa lépp lu xew ci famille Ablaye Diouf ak fu mu mën a xewee, Oustaz Ndiaye dina ñëw. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko gërëm, di ñaanal merci ga nag sëñ bi, nga ñaanal ñu merci ga, Yàlla bàyyi ko suñu kanam. Ndax actuellement li may wax ne moom lañ fi dese, moom lañ fi dese, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Ah sëñ Laat, ñu ngi lay nuyu bu baax. Man barki démb laa jógee ci moom, barki démb laa jógee ci moom, demoon siyaare ji ko, mais daf maa jël dugal ma ci oto, yóbbu ma ba ci waajuram bu góor, falaa ne ba gis sëñ bi mu ñaanal ma, ma dem. Te li ci gën a garaaw mooy damaa nekk Dakar di wax benn aajo, ma am ku ma dajal, mu ne ma: "Xam nga sëñ Modou?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Sëñ Modou Habib laax." Ma ne ko: "Xam naa ko." Mu ne ma: "Aajo bi nga am, boo demee mu faj ko." Boobu maa ngi Dakar, Tafa Boy mooy sama seede. Ma woo Tafa Boy, woo ko ne ko mu jox ma numéro sëñ Laat, mu jox ma ko. Noonu laa continuer dem fa. Loolu amul weer. Kon ñun gis nañ comportement bi nga xamante ne moom la am. Mbàkke, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla guddal sa fan. Ñu ngi gërëm Cheikh Jabel bu baax, Cheikh Ousmane Dieng, ñoom ñëpp, parce que ñii xam naa ne seen déplacement, Ousmane tey dafa waroon liggéey, Cheikh Jabel mii dafa waroon liggéey parce que newul Kaolack, mais dañ ne ma il fallait que bés bii mënuñ cee ñàkk ñëw. Tafa nag ñun ñooy ay nijaayam, ñun ñooy ay nijaayam, mais sant nañ ko bu baax, parce que ku ci nekk tey la mu war a dund ak yow, dund na ko ak yow. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ak moom, ñun de ñun ak yaayam a bokk benn baay, benn baay bu ñu jur, waaye sant nañ ko bu baax, sant nañ ko bu baax. Bu meloon neneen tamit sañ nañoo noppi, parce que du suñu kilifa, ñun ñooy kilifaam. Waaye ni mu mel ak yar gi mu am ak teggin gu mu am, barki dem sax daf maa jooloo, parce que dañoo toog rek mu ne moom dafa bëggoon lii sama yaay fekkee ko. Wallahi maa ngi moom ci téléphone. Kon sant nañ ci bu baax a baax a baax, ndax li nga xamante ne noonu la meloon ak ay waajuram, loolu laa bëgg ngeen xam. Fonk na leen, respecté na leen, jox na leen cër. Waaye li ma ci ëppal solo mooy magam ji nga xamante ne tey dafa diis genn te oyof, mooy Matar, moom la njëkk a jox cër. Parce que bu joxoon ñeneen cër tamit te joxul Matar cër, amul njëriñ. Bu joxoon ñeneen cër, joxul Marème mais cër, amul njëriñ. Mais Matar, gis ngeen ko fi mu toog, moom mooy taawu Selbé, mais tey lépp lu Tafa Boy mel ci Matar la ko gisee. Sant gi nag ci moom lay tàmbalee, parce que bu fekkoon Tafa dafa juddu fekk Matar du ñu saaga mbaa muy xuloog ñun mbaa teguñu fam ñu war a teg, Tafa bu ñëwee xëj na mun na jaar ci yoon boobu. Waaye ñun sant nañ ko bu baax a baax, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla nañu toog ba muy yóbbu Selbé Makka. Te loolu ñu ngi koy ñaan ci barke Cheikh Cheikh Saad bi nga xamante ne mooy suñu sëriñ, barke Sëriñ Touba. Kontaan nañ. Adja Dieng, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ndax yow sunu mag nga. Dañuy ñëw chaque fois, dañuy ñëw ci Ousmane di la fekk foofu, waaye bu ñu ñëwee benn kanam rek la ñu gis yow. Yal na Yàlla bàyyi la suñu kanam. Lu rafet ngay dox, lu rafet ngay wax. Zena, ñu ngi lay sant bu baax. Souleymane Cissé, ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Xam naa ne bu ma Sëñ Tuubaa may
Nee na am na yaqin ne lu mu bon bon am na loo xam ne liggéeyal nañ ko Serigne Touba te jàpp na ne lu ko ñaanee loolu dina ko defal.
Yal na Yàlla Sëñ Tuubaa sàmm leen.
Nee na yàlla na Yàlla Sëñ Touba sàmm leen boppam. Jag teg leen loxo.
Fépp fu bëgg a yegg ñu yegg fa.
Nee na fépp fu ngeen bëgg a yegg, yàlla na Yàlla yeggale leen fa. Nee na yàlla na Sëñ Touba dàqal leen cat, dàqal leen làmmiñ, dàqal leen bët. Nee na gën leen a jàppale bu baax a baax a baax. Nee na lii mooy yëfu jullit. Nee na mooy yëfu mbokk.
Payug Yàlla nag moo gën bu nit.
Nee na payum Yàlla moo gën bu nit. Nee na yàlla na Yàlla fay leen. Yàlla ngeen bokk ak ñëpp.
Leen di remercier ñoom ñëpp.
Nee na mu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Maa wax na ne bu fekkoon ne nag bu ñuy noté.
Nee na bu fekkoon ne note bu muy noté la, nee na dina leen notel 20 sur 20. Nee na lii rëy na ci moom lool. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Tafa Gueye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.